Ñu daal di jàll suñu beneen actualité, ñëw nag ci pacte de stabilité sociale bi nga xam ne rek daal dinañ koy signé ndiki démb entre le gouvernement et le patronat ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy maanaam daal syndicat yi. Signé nañ nag boobile pacte. Jamono ji nag li nga xam ne moom mooy xeex bi, xuloo beeg lépp daal dinañu gas ba mu xóot, daal di koy suul. Mais ca wet ga, La Tribune dafa génn ne lii pacte de trahison la. Ñi signé boobu le pacte dañoo trahir ña nga xam ne dañ leen a licencié woon. Voilà, naka nga jàngatee boobu le pacte ak lii La Tribune wax?
Kii bi kay kii rek wax nga lépp. Xeex beeg xiiro beeg ŋaayam teg nañ ko à côté. Donc pour man, képp kuy sénégalais rek ku bëgg sa réew avancé, loolu ngay ñaan Yàlla, parce que da nga doon gis yenn syndicats yi di grève ci grève yoo xam ne amaana sax du ma ne jaaduwul de, mais fi ñu koy teg sax da dut yoon. Parce que boo xoolee jox déjà def nañ 3 ans yoo xam ne nee nañ duñ grève, parce que boobu da nga gis ay ñaxtu yoo xam ne ci mel ni indemnité des logements da nga ko doon gis, ak attente yi nga xam ne mooy attente, les attentes de l'État, ak revalorisation des pensions de pension ci ñi nga xam ne ñoom ñooy retraité. Mu nekk loo xam ne da doon andi ay problème, da doon andi ay grève, ku nekk di ci wax, parce que kum laalu rek laalu la, kum dul yow wala kum dul sa papa rek du yow. Mais des fois dafay am yoo xam ne dama koy ñaawtu. Li may njëkkee mooy ñi doon ñi ñëwoon ci kii bi andi ay keesu néew, andi ay keesu néew. Ndeyaa, imagine lu fa keesu néew di uuti. Mais am nga droit takk sa kii bu rouge, bu ñëwee nga kaas, yuuxu, wax la la saf. Mais keesu néew lañ andi de pour ñoom na ñoo rey gaynde gi noonu. Ma gis am ñu naan dañoo toroxal Abass Fall. Toroxal? Non, non, mënuñ ko toroxal ci loo xam ne ñii un an lañ fi am. Il faut ñu am tuuti lu ñu naan patience, parce que mënuma comprendre prix di rek nga jóg, bugguma waa ji safuma rek, donc lépp lu muy liggéey sama yoon nekku ci. Bu ñëwee dinaa ko fexee toroxal, dinaa ko fexee yàqal. Loolu mënut a tax ñu yàqal ñi nga xam ne ñooy nguur gi. Parce que boo xoolee ki nga xam moo di PM ak président Diomaye Faye, wax nañ seen ñetti dëgg. Gis nga ndeyaa, waxtaanu démb boo ko xoolee xam ne dëgg la moo fa lal. Parce que da nga doon xool, am na benn kii en 2012, Macky Sall def na fi ay accords yoo xam ne signé woon na ko jusqu'à 2014, gisoo mu respecté ci dara. Da nga doon gis ndaje yoo xam ne bu ñu waxtaanee, fa ñuy waxtaanee la ñu signé fa lañ koy suul. Bu ñu génnee, ku nekk yaa ngi sa bopp, ku nekk fàtte nga lépp. Ma ne li may ñaan mooy ngelawaay jub, jubal ak dëggal bi nga xam ne ñu ngi koy woote ñoom, jub, jubal, jubanti bi ak dëggu bi nga xam ne ñu ngi koy woote. Ngelawaay man nag ci seen accord bi ñu signé, pacte bi ñu signé, ci laa koy xoolee ndax li ñuy wax ci ñoom dëgg la wala du dëgg. Parce que bëgguma Waaw, maa ngi ci ñoom, parce que bëgguma tey ñu ci mel ni genre yi nga xam ne ñoom waa Pastef lañ.
Jàpp ne trahison la nag.
Yaa ngi dégg ñu naan heureusement que ki ci mel ni Sonko ak Diomaye wax nañ li nga xam moo di difficulté état bi nga xam ne noonu lañ fekkee état bi. C'est vrai, parce que boo dëgguwul doo mun a taxaw ne leen carrément man kat lépp lu ma mun ci yéen ba xiiroo ak ŋaayoo du am, dinaa ko def, waaye nag xalaat leen fi ma fekk li nga xam moo di état bi, fi ma fekk dëkk bi. Donc loolu nit ki boo amul yenn dëggu yi doo ko mun a def. Loolu dama leen koy kii félicité ci loolu, parce que dafa nekk loo xam ne dafa yokk grandeur nit ki. À chaque fois boo déggee Sonko daf naan bu ñu liggéeyee fii ak 4 ans yi, bu 5 ans yi motee, bu ñu leen doyut ngeen xoolaat ñeneen, parce que ñoo ñu ngi leen di wan ne ñoom toog ak ñàkk a toog lañu yemale. Waaye ngelawaay ndeya, lii ñu signé ba tax na képp koo xam ne liggéeykat nga, képp koo xam ne ci syndicaliste nga bokk, nangoo accord bi nga xam ne signé nañ ko, bu ñu rusloo. Parce que yaa ngi dégg am na ñu naan lii acte de trahison la. Pacte de trahison la, parce que am nañ droit wax ko, parce que boo xoolee ñu doon liggéey ñu xëy dàq leen tey démb.
Ko nee na loolu nekkul lu am.
Nekkul lu am, mais dama leen ne ñoom am nañ droit wax ko, parce que ay opposants lañ. Boo xoolee amul kenn koo xam ne ci kii bi nga bokk di wax loolu, amul kenn koo xam ne bëgg nga sa réew avancé nga taxaw naan non, lii affaire de trahison la. Non, non, du affaire de trahison. Nee naa la sànq, jamono gii fi ñu nekk ni ndeyaa, da ngay jàpp ma jàpp, keneen jàpp. Réew mi dafa soxla loo xam ne mooy defar defaraat. Donc yow man mënu ma ne di defar, yow nga taxaw fee. À chaque fois li ma lay wax rek, kuy sëlëm sa wujju du set. Tey bu fekkee man maa nekk au pouvoir, yow nga nekk opposant, munoo fexe fexe ba ndeyaa nga ànd ak man ci benn point, munta nekk. Donc ñoom am nañ droit wax loolu, nañ leen ko nangul. Waaye dama naan nguur gi, ña nga xam ne ñu ngi wax loolu, ngelawaay ëllëg bu ñooñ socc seen bët di leen bañ di leen ree, nañ bañ loolu. Lépp loo xam ne wax nañ ko fa ba signé ko, nañ ko respecté.
Voilà.
Voilà.
Merci beaucoup Didi. Baye Assane, ci wàllu pacte de stabilité sociale, ngir jàmm am, ngir liggéey àndandoo daal liggéey, Ousmane Sonko, le gouvernement ak patronat syndicat yi signé nañ ko ba daal di juboo, grève ak xeex ak xuloo moom jeex na.
Ginnaaw promesse yi nga xam ne kii na, mais La Tribune dane lii maanaam pacte de trahison la daal. Waaw, dañoo trahir, dañoo war.
Waaw, am na solo, sant Yàlla. Ginnaaw ñoom njiitu toog nañ waxtaan ak ñoom, ñoom ñu dégg. Li leen gouvernement bi wax doy nañ leen. Ñoom it li ñu wax gouvernement bi dégg nañ ko. Kenn ku nekk signé na. Loolu mënuñu lu dul sant Yàlla lay continuer nekk ci. Léegi nag bu dee La Tribune moom jàpp na ni kon ñi nga xam ne ñi ngi liggéey fii yeble woon, xaj na yaakaar nañ ni déggante wuñu ak ñoom, wala ñu jàpp ni ñi ñu dàq bala ñoo signé dara dañ leen a war a xamal ni jëlaat nañ leen wala jëlaatuñ leen ba pare ñu doog a signé. Mën naa am xaj na foofu la sukkandiku tax mu bind loolu. Xam nga ñoom journaliste yi moom kenn nit ay toog gis-gis-gisam wala mu xalaat boole bind kenn nit. Léegi nag junni nit war see wax seen gis-gis, mënuñoo bokk.
Voilà, merci beaucoup Baye Assane. Oustaz, naka nga gisee pacte bi nga xam ne signé nañ ko, jàmm daal di am, jàmm daal di dellu si waat? Am na ñenn ñu jàpp ne lu ci mel ni La Tribune tey lu mu xëyee mooy que lii daal pacte la boo xam ne daal dañoo war.
Waaw, xam nga, macha Allah, déggin bi moom boo ko xasee dégg rek day dafa xaw a diis. Mu ne pacte de la trahison moom, déjà di nga xoolaat bu baax, parce que boo gisee tey Tribune ni mu ni li ma waxoon sànq rek ci résistance bi laa gis ci trahison bi tam. En rouge ba tey. Moo lay wan ni kon coow mënul ñàkk ci réew. Détail mënul ñàkk ci réew, wax ju bari tam mënul ñàkk. Te ñoom régime bi bu ñu jàpp ni Assane à tout moment rek wii wii mooy am de Bambi. Loolu mënta ne parce que ñoom avant bi ñu fi nekkee, Macky Sall nekk fi. Mais ñoom noo lañ doon wax ci yoo xam ne mosoon nañ koo gis, d'accorduñ ci. Loo xam ne mosoon nañ koo gis wala Macky Sall doon ko def, mais da ngay gis vidéo yu bari bari Sonko li mu ci bëggoon te jàpp ni loolu du woon njariñu Sénégal, mais da koo wax, da koo révélé. Am na ci loo xamante ni nag bu ñoom bu ñu xasee nekk pouvoir, Assane, dañoo war a accepter tam des fois bu ñu leen sànnee xeer wala ñu wax leen ak lu mën a xew. Kii dafa am lu mu wax sax, comme yow yaa ko wax, mooy nañu fexe ba fa ñu leen di séentu ñu bañ leen a fekk ca kàmb ga ñu daanu ca, parce que stabilité la réew mi soxla, jàmm la réew mi soxla, déggoo la réew mi soxla. Waaye itam ak lu mu mën a doon, bu ñu demee ba yóbbu leen ci ñoom cadre, ah, yéen da ngeen a trahir république, ba tax ñu ni le pacte de la trahison, Tribune ci boppam génne ko teg ci taabal ji. Li kii wax la, bañu ma ku ma wax xaw ma lan nu ko olof di waxee, waaye kenn du ma ci seen may xaj. Waaye merci beaucoup. Ñoom pouvoir bi, bañu ma ku ma séentu ci gaalu xaj. Ñoom loolu la ñu war a doxee. Jomaay ak régime moom ci lii li Tribune génne tey, ñoom foofu la ñu war a wéeru ji. Bañu ma ku ma séentu ci gaalu xaj bi, bañu ma ko de, waaye nag kenn du ma fa gis wala nga fay seen sama loxo ma ko fay dugal. Mais nit ñi kenn du leen tee wax. Il faut que ñu accepter nag, Assane, Sénégalais yi génnee li leen neex ci ñoom buñ ko bëggee wax, Sénégalais yi génnee li leen naqari ci ñoom suñu ko bëggee wax. Man pour man, bu ñu jàpp ni régime bi chaque jour rek, Assane, dañoo war a nekk fi daan oui, non, Sonko c'est bon, Diomaye c'est bon, d'accord. Mais nay gis nga ki naan la c'est pas bon, Assane, mooy tax nga créer lu c'est bon. Ceebu c'est pas bon amul. Ban ceeb am c'est bon? Ñoom ñi nañuy togg ceebu c'est bon. Xam nga lu tax di nga toll foo xamante ni, Assane, bu ñu la critiqué wul, waaw, ceebu c'est pas bon mos nga koo gis? Boo gisee wax ma ko. Ban ceeb nga gis? Ceebu c'est bon ngay gis. Ceebu c'est bon nag, chaque jour ki la bëgg rek la koy toggal. Waxin la, ñoom chaque jour nañu sóor ni Assane, ah Assane, wala wax ma dëgg. Ah, man ceebu c'est bon, dama ni Dama ni ñoom nañu sóor
Ceebu lan?
Tey de.
Ndeya.
Am na beneen ceeb may dégg, xaw ma ceebu.
Ndeya, actuellement nii, actuellement nii, Régime bi.
Waaw. Wax ko ko. Mu dégg nga li mu la wax yow.
Waaw, actuellement régime bi, ah.
Dégg nga mu ne ceebu
Ñëwal Oustaz.
Waaw, régime bi.
Waaw, mu noppi.
Stabilité bi nga wax, franchement woote ci ànd ci jàmm, déggoo lépp ñu teg ko ci jàmm dafa baax. Loolay avancement wu Sénégal.
Merci beaucoup.
Waaye nag bu ñu demee ba gis lii nag, moom wax ji nag daa xaw a rëy nag.
Daa xaw a rëy.
Waaw.
Merci beaucoup Oustaz. Bambi, naka nga gisee pacte de stabilité bi ak jàmmoo bi ñu woote ak La Tribune li mu wax ca wet ga, jàpp ne daal li ñu signé démb nekkul pacte de stabilité mais pacte de trahison la?
La Tribune ñoo xam samay nekk parti bi daal ndeyaa bu ma fa jege woon sama juróomi baaraam bi naa ko ci teg. Union fait la force, dama ko ciy dolli. Sori nañ ma nag, xam naa damaa bokk ci gouvernement moo tax, mais comme sama xarit Abbas Fall ak woon noonu, ma di ko solitaire, di kontaan ci moom, di wax ne tubaarkàlla, yal na Yàlla fal ko cet. Gis nga Sénégal dafa am ñenn ñoo xam dañ ne dee du baax. Li sudur wéy na ko bu fukki di gas fukki di suul. Ndeyaa pax kañ lay am? Ndeyaa première mai nan daan doon may Mumbai embouteillage, Hôtesse yi fii, car yi fii, daaw jéeg ministre de la femme. Lu mu fi def, grand théâtre la woote, tu te rappelles? Di joxe ay yére. Waaw, di joxe ay yére, embouteillage fuul ci autoroute bi, munoo jàll, du ma ko fàtte mukk. Di joxe ay mbubu, ay ñaata millions la ñuy yàq ci loolu. Tàccu wéyal la, sa géwélu juddu ñëw, sa géwélu maam ñëw, nga baatare loo xamante ne tey leer na ne yaa ngi dend koo xam ne ba mu añee reerut. Ndeyaa xew mu mbaay premier mai ak gaspillage bi ak defante gi jeex na. Munul ñàkk. Fête du travail lañ wax. Bésu noppalu sa liggéey. Ku ne danga ci war a noppalu, gis sa bopp. Donc ndeyaa tey ñu ne la yow recruter 100 personnes par exemple, nga dem recruter 200 personnes, salaire jot, payoor doo ko mën a fay. Nga ne duñ lijjanti, duñ defar lépp ba mu normal, lépp du nekk en ordre. Mais sénégalais lu ñu bëgg exact, surtout wala tribune bi wax lu ñu bëgg. Nañu arrêté tamit nag. Kañaan fonkul muur, Yàllaay maye, soxor baaxul. Gis nga nit ki buy def di jëf di def lu rafet di baax te mënoo koo sang, mënoo ne ko jaaraa boot mention spéciale, tàcc ko, salutaire ko. Mais honnêtement nag, bu ci xëpp suuf, lekk ma ci ndab li tey ma xëpp ci suuf, soxor lay niru. Bu ñu naxante, man dama leen di ñaanal, ñu ngi ci bonne voie ñoom ñëpp. Yoon bi ñu nekk muy gouvernement premier ministre Macky Sall, Ousmane Sonko, ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Ndax gouvernement Macky Sall gi fi jógee de, wax dëgg fa Yàlla am yii amu fi woon. En toute sincérité, fàtte xaj bi. Yii baax yii ak feuille de route yi ñuy teg nii di ko entamé. Man maa ngi ñaan bépp feuille de route bu état Sénégal bii, gouvernement président Ousmane Sonko, président Diomaye son excellence ak président Ousmane Sonko, lépp lu ñu entamé ci gouvernement bi, yal na leen ko Yàlla may, parce que ñii kat gor lañ. Ndax sama maam daan wax ne ku fàtte la la fal fol la day yomb. Waaye ñi ñoo doylu te diñ te suur. Waa président Ousmane Sonko, président Diomaye nee na xam nañ ñu ñu def ba falu. Li leen fi teg xam nañ ko de, ñii fëgguñ dënn de, xëccuwuñ fa tey de, xëccuwuñ caq de. Dafa nekk kañ Yàlla mooy xool ki neex caq bi mu ne tey allah kulli aal di nga ko sol. Ndax état de continuité.
Voilà.
Ñii ñoo gore, ñii ñoo am vision, ñii ñoom la seen plan feuille de route baax. Maa ngi ñaan feuille de route bi ñu entamé kullu képp ku ne ci gouvernement bi, ndeyaa yal na la borom subhanahu wa taala oyofal yan bi ba li nga envisagé ci réew mi, envisagé ko ci tous les services, Yàlla nangu la ko te kenn ku ci nekk daal di dégg ndigal. Grève yi métti yi nga profité ci grève di xas état, di xas ministre, di wax di n'importe quoi, di ñaaw làmmiñ, insolent, nga def dàqum ginaar, waxaale si soxla lu la neex nga wax. Man na xamul lu ma mënta gis doyloo ci réew mi. Nga ne nit yaa baax ba yàgg xëy na ko yaa bon. Nañ defaraat seen toogaay te xam ne lii dafa rafet.
Voilà, merci beaucoup. Modou, pacte social bi signé nañ ko, jàmmoo dina daal di am. Lépp loo xam ne wàllum grève la ak yooyu yëpp gas nañ ko moom ko daal di suul. Loolu yëpp nag ñu def ko, ñu jàpp ne loolu gën la. La Tribune xëy tey ne loolu yëpp pacte de trahison, dañoo trahir ñi nga xam ne dañ leen licencié woon.
Waaw, précision. Gasuñ lépp suul de.
Waaw, dañ ne dañuy enterrer, voilà.
3 at.
La hache de guerre.
Du ñëpp de, du syndicat yëpp de. Am na ñoo xam ne nee nañ d'accord ñu ci. Maa ngi gis sànq SYTJUST, liggéeykat yi tënk yor justice bi. Ñoom nee nañu dañuy commencer reprendre seen plan d'action. Kon du ñëpp. Bon, pacte social bi, aboutissement bi moo nekkoon démb. Mais boo xoolee biñ tàmbalee waxtaan bi yàgg na. Ndax waxtaan bi maanaam dafa am président Diomaye lu ko dal ci magistère am. Mooy maanaam problème yi Macky Sall dana wut ay pexe di ko puus. Di ko puus, maanaam Macky Sall dañuy ñëw bu syndicat yi di grève. Au lieu mu xool la ca mën a nekk mu def ko ci daar daar, déedéet, day xool mu ne leen yéen de yéen a ngi kaas nangam ak nangam. Léegi lii dinaa ko def fii ak 6 mois, lële dinaa ko def déwén. Gars yi ne baax na, gars yi daal di dugg. Bu 6 mois yi jotee duñ gis dara, bu déwén jotee duñ gis dara, ñu dajaloo waat. Li accords yi ñu waxoon, yéen a waxoon ne des accords justes et réalis kii justes et réalisables xaw ma. Accords yi agsi nañu ba léegi rek defal leen ko. Macky Sall ne leen encore dajewaat ak ñoom, may leen ma déwén nangam, di décaler problème yi, décaler problème yi ba nguur gi changé.
Da doon déplacer problème.
Voilà, bi nguur gi changé, gars yi ñëw toog tuuti. Après c'est normal ñu ñëw taxaw ñu ne état comme état continuité la, ñu ne léegi li ngeen waxoon def leen ko. Léegi bi ñu ñëwee mu am benn démarche boo xam ne état bi proposé na leen ko, ne leen da ngeen ñuy may, comme gis nañu réew mi ni mu bindoo ak finance yi fu mu toll, may leen ñu ab diir. Diir boobu bu jàllee ñun lépp lu ñu wax dinañ ko def. Loolu nag lañ doon jëmmal démb.
Démb, waaw.
Mu nekk loo xam ne vraiment stabilité moom mooy réew. Lépp lu ñu ci mën a def rek lu baax la, te lépp réew mënul développer ci lu dul stabilité. Léegi nag Waxtaan bi dem am na solo. Daje nañu ca présidence de la République. Njëkk nañu daje primature, signé pacte bi, après dem jébbal ko président de la République. Ca ndaje ma aussi gis nañ ni mu déroulé. Wax nañu ak responsabilité. Wax nañu ak responsabilité. Premier ministre wax na ak responsabilité. Centrale syndicat yi wax nañu ak responsabilité. Président assumé na position bi nga xam ne moom la ci am. Joxe na kàddam nag. Kàddoom gi joxe nag, man dama koy téye ba gis leneen. Ndax man dama jàpp ne régime bi bi ñuy jël ne 3 ans baax na pour ñu de régler na affaire yi, biñ koy wax ñoom natt nañ ko bu baax a baax ba xam ne xëy loolu bu jotee dinañ mën a teg ci table ji lu jaadu. Wante quand même président dafa tijji benn brèche, nee na bu ñu dakkal waxtaan bi, dañu continuer di waxtaan. Kon lu am solo la. May woo yeneen syndicats yi pour ñu ñëw adhérer, ndax réew kenn mënu koo tabax ci ay weer wala ci benn at. Ñu xam ne c'est vrai que dëkk bi métti na. Situation ki ménagère yi métti na. Salaire bi ngay am mënatulaa dundal. Loolu yàgg na fi. Mais quand même xeex bi nii, da nga nit ki boo koy laaj, da nga koy laaj lu mu la mën a jox. Soo koy laaj loo xam ne mënu la ko jox, di nga xeex ba toqi dootoo ci jot, ndax moom li nga koy laaj amu ko. Kon nañu wut ay stratégie, ñu xool may état bi peut-être mun mënoon naa comprendre ñu ne délai bi dafa gudd wala nangam, ñu xool. Mais daal lu ci mën a yow, pacte bi signé nañ ko et que jàpp nañ ne ba bu ñu demee ba ci cappaandaw ga, li ci war yëpp dinañ ko def. Ma ñëw na ci La Tribune.
La Tribune, waaw.
Xam nga sujet bi nga njëkk a andi, journaliste yi, li ñuy wax ci journaliste yi dafa xaw a méngoo ak lii. Léegi ma dama lay jox ay fait. Dafa ne le pacte de la trahison. Mu ne la ci kii bu njëkk bi, ligne bu njëkk bi, mu ne la.
Ñi ñu licencié.
Waaw.
Dañ leen a wor.
Dañ leen a wor.
Waaw.
Liiral bi ci topp.
Les syndicats poignardent les travailleurs licenciés.
Waaw, liiral deuxième ligne.
C'est de la folie de signer un pacte de stabilité sociale avec un régime qui n'a rien de social.
Waaw, après.
Disait Ansoumana Dione.
Xam nga kan mooy Ansoumana Dione?
Waaw.
C'est que xam kon xam nga fi ma bëgg a ñëw yow, ndax reetaan nga.
Ansoumana.
Dama ne la presse responsabilité la. Presse responsabilité la. Yow naka la président di dajee ak centrale syndicat yi, gouvernement bi yëpp, kilifa yëpp toog. Je n'ai rien contre Ansoumana Dione. Yow ngay def sa uni journal, nga dem jëli koo xam ne yorul syndicat, kuréel la yore, association buy défendre malades mentaux yi.
Malades mentaux yi, waaw.
Xam nga kon gis nga fi may waxee responsabilité. Amul, c'est ki defar lii nii. Amul responsabilité, amul benn respect ci suñu réew. Ndax mënuloo jël, c'est que mënoon naa comprendre Ansoumana Dione représente centrale syndicale. Ansoumana Dione amul benn dof buy liggéey bi ñu koy dàq. Non, kuréel malade, xam nga bëgguma di wax nga mais damay stigmatiser ay nit. Moom association la yor buy défendre malades mentaux yi. Mu nekk xeex bu noble. Mu ngi ci nekk di ci yëngatu depuis des années, ñu ngi ko ci encouragé. Je ne vise pas personnellement, dama bëgg a wax rek journal bi li muy def pour nangam. C'est-à-dire que journal bi dafay dem di jafandu ci ñoo xam ne cause bi ñuy défendre, ça n'a rien à voir ak li ñuy wax. Kuréel la yor buy xeex ñi seen xel naqari. Da ngeen gis fii ci ñuñ dàq ñu seen xel naqari?
Non, non.
Ñu gàddu keesu néew de. Ah, wax na dëgg de, keesu.
Assane, dañuy sérieux. Muy andi.
Bul dugg ci mbedd Assane.
Da ngay yàq sama
Ak Yàlla, wax na dëgg nag.
Kon gis, c'est-à-dire gis nga irresponsabilité journal bi fu mu dem ba jafandu fa. Man loolu laa bëgg a dénoncer. Léegi nee na pacte de la trahison.
Ouais. Ok.
Le Sénégal compte, xam nga waxuñ fonctionnaire de, bu ñu nee travailleur public ak privé la. Ndax ces centrales syndicales là dafa am ay privé yu ci affilié, maanaam bari nañu. C'est-à-dire je parle, su ma waxee loolu, dama bëgg wax ne peut-être y a 3 wala 4 wala 5 millions de Sénégalais yoo xam ne ñoo représenté, ñoom lañ représenté, centrale syndicale ñoom la ñu représenté. Nga ne dañ leen a trahir. Nga def allusion à des licenciements. Licenciements yi nga xam ne ba léegi ñi koy kaas mënuñ laa jox chiffre exact bi. 30 000 lañ doon wax.
30 000 lañ wax, waaw.
Waa ministère du travail nee nañ du 30 000, matul 1000 ci recensement bi inspection du travail def. Te nee na sur les 1000 là, les plus de 750 yi, c'est des contrats yu jeex ñu arrêté ko. Léegi yow nga ñëw ne saa maanaam dañu trahir liggéeykat yi.
Dañoo jam liggéeykat yi ñu.
Parce que lenn rek, yow bëggul lu gis li régime bi di liggéey. C'est en fait c'est vraiment malhonnête. Léegi nag genre journal yi, CAP, correct mi nga xam ne mooy tribunal des pairs, dañoo waroon taxaw ñu ne li ngeen def du liggéey journaliste. Mën naa comprendre ñu ne SYTJUST bi nga xam ne bokkuñu ci, Mais Ansoumana Dione ak li ñuy wax dafa, Ansoumana Dione ban pacte la bëgg la moo koy kii, ban revendication lay war a kaas ci nangam? Yow, malades mentaux yi dafa am, bëgguma sax dugg ci côté bu damay gën a gudd. Kon daal li may wax
Te loolu le premier ministre waxoon na ci li jëm ci mbirum conseil des ministres bi.
Non, c'est-à-dire que les malades mentaux ci société bi lañ bokk. Mu nekk nit ñoo xam ne dañu war a bàyyi xel. Mais ku xool réew mi xam ne am na jéego yoo xam ne état mu ngi ko ci def. Waxuma sax état bii, état bële ci ginnaaw. Ndeyaa da nga doon génn fu ne ngay gis dof. Léegi di nga génn, di nga dox lu bari doo gis dof, parce que léegi am na ay centres yu leen di jël. Et puis loolu responsabilité individuelle la. Nit ñi bu ñu amee seen mbokk bu naqari xel, bu ñu ko bàyyi muy génn ci mbedd bi. C'est-à-dire bëgguma ñu ñëw ci débat boobu noonu, mais dama ne journal bi ki mu cité, kooku ci loolu lay liggéey. Léegi nag, bon, man genre journal yi nii, c'est vrai que mën nga wax lii du liberté d'expression, ndax journaliste ba nga informer juste et vrai, mais ak responsabilité. Mais ça, c'est pas de l'information, du sax désinformation, c'est-à-dire que c'est de la manipulation. Correct, dañoo waroon sommet. Mais xam nga léegi, comme li ma wax, notre métier là da àgg na ci niveau boo xam ne nit ñi amatuñu courage taxaw waxante tey ji. Correct, bu ñu leen saisiroon, ñu ne voilà le grand Thior, ñu ne ko nguur gi nekk ci ginnaawam parce que na nga coow li jukk. Te pourtant yow xam naa ne yow ndey, avec peu de responsabilité nga ku la joxoon quotidien nga koy bindoo titre li. Te tey boo xoolee quotidien yi génn yëpp, sur les 21 quotidiens yi génn yëpp, amul kenn ku ci waxee nii. Nañ rapporter information bi juste et vrai, te ñu bàyyi seen manipulation yi def. Léegi nag fi may daan le mooy moom Bougane, mu bëgg ko mu bañ ko, Diomaye sera là pour 5 ans. Dem premier ministre wax na ko, 5 ans yi bu jeexee dañuy dem laajaat population. Bu ñu nee baax na, ñu dolli leen. Bu ñu nee baaxul, keneen ñëw.
Xool keneen.
Mais keneen ku fi mën a ñëw, tu feras pas mieux que li ñuy def nii.
Voilà, merci beaucoup Modou Bassène Messere, Didi ak Oustaz Souleymane Diaw ak Bambi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi amoon na solo lool lool lool. Mais di nga même souhaiter joyeux anniversaire Matar Fall, di ko ñaanal suñu borom daal di koy may gudd fan ak wér-gu-yaram. Mu nekk nit ku baax lool lool loolu, macha Allah. Jàppale ma nag ci côté bépp nag, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Jamono yi may nekk UCAD, moom Matar moo ma doon jàppale ci côté bépp nag, moo xam cours yeeg lépp moo doon ci jàppale. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, lépp loo xam ne rek sumb na ko, suñu borom daal di koy sotti ci jàmm ak salaam, ndax nit ku baax la loolu, macha Allah. Matar, dundal.
Li tax nga mën nag, li tax na nga mën mokkal maîtriser nag tubaab bi, kookum jàppale nga daal di fa. Kon nag merci beaucoup Aliou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup Ndeya, mbégte la ñu am saa su ne partage ak li nga xam moo di plateau bi. Ñu ngi lay jox dig daje ah.